Yow yéene promoteur bu jël xaalisam jox ko mbër rek, bàyyi nga mbër sa buntu kër, romb nga mbër sa koñ. Kon mbër mi nga jël sa xaalis jox ko, na rafetal seen diggante. Xam ne nit ki kiy jël xaalisam di la jox moo lay fay, te nit ki ku lay fay rek kooku war nga ko respecté, di ko ñaanal mu yokk pour nga mën a yokk. Ndax làmb bu amul promoteur, ah, benn mbëri léegi tolloon na jamono dañ naan bëree gratuit de, waaye léegi bëree gratuit.
Li tax ma wax loolu, man dama si gis xëy na avant mbër promoteur yi taxawal combat mbër, ñoom ñaar dañuy mel ni ay cere ak soow. Fu promoteur bi woo mbër mi, mbër mi daw si. Fu mbër mi soxla promoteur bi, ñu daw si. Mais bu ñu demee ba lamb ji taxaw, am mel am yeneen tànk yu juddu seen diggante.
Waaw, mooy man mii rek dal na ma fi barki démb. Da ngay jël mbër, am nag moom yéene wax ak moom combat, du la may jàmm, guddeeg bëccëg mu lay woo ngir soxla sa xaalis. Waaye boo xasee teg avance bi ci loxoom ba mu lekk ko ba avance bi rees, mu lamb poosam dem fi mu jencoon gisatu fa dara, yow lay def noonu. Fépp keneen ki mu mën a jëleewaat rek, kooku lay lijjanti. Du jéem a kar seen diggante, xool ëllëg, xam ne yow mi ko jox lii tey ba mu lekk ko ba mu jeex, suba yaa koy joxaat, du ko def de. Nu mu ko ñaawalee rek wala lu mu gisee leneen lu mu mën a jël, loolu lay def. Jikko boobu nag du mbër yëpp a ko yor. Am na mbër yoo xam ne ay gor pire lañ. Gis nga fa ndox doon taa ba tey, boo demee fekk fa tepp tepp chaque jour moo ko. Lamb ji toll na foo xam ne am na mbër yoo xam ne war nañ di leen di vérifier. War nañ boo ñëwee pour ut licence pour nekk mbër, ñuy xool sa deret, testé xool sa deret, yow ban saaru deret ka yor. Ndax am na saaru nit ñoo xam ne, nga baal ma de, yoruñu deret ju ruus. Am na ñoo xam ne boo jëloon puusa jam cuuc, boo yëkkatee deret ju verte ngay gis wala bu bële nag. Non, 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 li may wax ni dafa sérieux. Man yenn yi gaw ma ne gor dëgg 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 mën nga ko dund ak nit wala nga wax koog nit dem ba lekk xaalisam di doxalee yenn yi. Man loolu mënu ma gëm. Su ma amee tey lu may découragé loo ci làmb rek, loolu lay doon. Nga wax ak nit, yéen ñaar yaag moom, mu wax nga dégg, nga wax nga delloo ko, mu lekk sa xaalis, jël ko, encaissé ko, lekk ko, xëy dem defi lu ko neex, di taxaw di wax yoo xam ne sax yow doo ko mun a comprendre quoi. Yooyu nañ ciy bàyyi xel. Xaalis neex na lool, waaye gore dafa am solo. Xaalis ñëpp ko bëgg. Kii génne xaalisam di la ko jox moo la ko gën a bëgg foofu. Kii jël risque génne xaalisam di la ko jox, nar a toog ay 9 mois wala ay 6 mois pour door ko dabu jiwaat. Xaalisam boobu mun na ko dugal ci leneen. Nañ ñu rafetal ànd bi, xam ne alalu àdduna day jax, ngore mooy gor mooy lépp. Gis nga dignité ak ngor bu su xasee génn ci yow, amatoo valeur, deseetoo dara. Nañ ñi bàyyi xel ci loolu. Promoteur yeeg mbëri benn nañ. Promoteur yi dañuy sonn si mbëri, mbëri tamit dañuy sonn ci promoteur yi. Am na mbëri yoo xam ne li ma lay wax rek, ay gor pire lañ, barke Seydina, kenn mësu leen dégg suñu ñàkk fayda. Waaye nag ñoom mbëri ci boppam war nañu créer benn kuréel goo xam ne ñoom ñooy créer seen loi bopp. Mbëri yi nga xam ne amuñu dignité, wor, wax lu duwul dëgg, jaxase moo leen tax a jóg. Mbëri di teg si ñooñ ay loi yu diis, mbëri di leen sanctionné, di bañ di bëreeg ñoom, génnee leen làmb, ndax am na ci ñoo xam ne dañu yàq deru làmb.
Bu ñu demee ba dégg Balla Gaye Gris Bordeaux taxaw na, dema ba benn instant dégg Gaston Gris Bordeaux delloo ma sama xaalis ak delloo ma sama alal.
Waaw, loolu moom ñoom ñëpp ay kilifa lañ. Suñu père Gaston def na ci làmb lu nekk, te ñëwaatam ñëpp a ko salué woon, ñëpp a ko rafetlu woon. Le retour de père Gaston, mu ñëw génn ci ay combat yi am solo, Balla Gaye, Gris Bordeaux, Eumeu Sène, Bombardier, àdduna bi yëpp rafetlu ko, promoteur yëpp génn, affiche yi taxaw. Loolu nag li ma ciy wax bëriwul. Côté yëpp ma dama faa nekk. Mbëri suñu naaw lañ, suñu xar lañ, promoteur bi suñu papa la, suñu lépp la. Man daal li may wax muy ci père Gaston muy Gris Bordeaux, lu askan wi bëgg la, lu neex askan wi la, buñ leen ko xeñ. Père Gaston bi mu ñëwee, ñëpp dañ ko saluer, ñëpp ci kontaan ci ñëwaatam. Gris Bordeaux, Balla Gaye, lamb joo xam ne dafa desoon ci xelu askan wi, bëree woon nañ, Yàlla jox Balla Gaye ndam, waaye ñëpp ko bëggaat. Ñoom ñaar ñoo fi nekkoon, Gris Bordeaux di ko laajaat ne dafa bëggaat ñu cons ko. Kon bu Yàlla defee ba Père Gaston ñëw taxawal combat boobu, lillaahi wa rasuli buñ ko xeñ sénégalais yi, lillaahi wa rasuli buñ ko yàq, lillaahi wa rasuli. Tey am na ñu ci yaakaar, ndax tey combat boobu bu taxawul, Gris Bordeaux dina bëree jël keneen de, Balla Gaye dina bëree jël keneen de, Père Gaston tamit dina tëggaat keneen de. Waaye combat boobu tey am na si ñoo xam ne def nañ seen xel bu ba pare, muy ci kaaw Gris Bordeaux, muy ci kaaw Balla Gaye, muy ci kaaw Père Gaston, muy amateur yi. Kon nag buñ ko xeñ amateur yi, ñoo bokk réew mi, nañ rafetal mbir mi. Waaw, mbër ak promoteur ñëpp benn lañ. Saison bi tëj na, ci coronavirus lañ nekk, dara sotteegu fi, dañuy am fit nii rek di tëgg di joxe suñu xaalis. Nañ ko rafetal, ànd xam ne Père Gaston yàgg naa tëggal Gris Bordeaux combat. Ku la jël boole laak roi des arènes, muy combat mag Yékini moo ko tëggoon, combat royal, ah, kooku yàgg na la tëggal, yàgg ngeen a jëflante mu rafet. Ku xam Père Gaston yàgg koo xam ak écurie Fass, yàgg na leen tëggal. Gris Bordeaux tamit yàgg naa bëreel promoteur bu nekk. Kon bu demee ba fii nii, yenn yi waru ko yàq. Nañu rafetal ay delloo ma sama xaalis, delloo naa la, yooyu mën na ci bañ a am. Nañu toog waxtaan, xam ne ñoom ñëpp benn lañ, ñoo mën a defar lamb. Te am na ci loo xam ne fi lamb toll ni baaxul ci image su lamb. Am ci loo xam ne baaxul ci image su lamb. Lamb mënul nekk si crise, ñu ne sponsor yi daw nañ, sponsor yi ñëwul, promoteur yi daw nañ, promoteur yi ñëwaat génn. Ñu taxawal benn combat, ñu xëy xëy ne mbëri ne delloo ma sama xaalis, promoteur bi ne delloo ma sama xaalis. Est-ce que buñ continuer noonu nar a jëm foofu noonu, est?
Est-ce que partenaires yi nga xam ne ñu ngi jël seen xaalis di ko dugal ci làmb dinañ amati fit? Est-ce que dinañ wóolooti, dinañ ne sponsor bi sax laay wax, ndax dinañ ne lii amul sécurité. Lii da nga ciy dugal say moyen tay tay, suba ñu taxaw ne la amatul. Nañu sóoraale lu mel noonu. Mbir bu amee, balaa nga cee dogal yenn yi rek, na ngay sóoraale après lan la war a mën a yàq. Nañ sóoraale loolu noonu li mën a yàqal làmb. Loolu daal laa am lu ma ciy wax. Balla Gaye, Gris Bordeaux, ñoom ñaar yëpp dañoo war a bëre, bëggante nañ ba joxe seen accord pour taxaw, bu ko dara yàq ci réew mi. Ñi nga xam ne tamit ñu ngi ci làmb, bul bàyyi ba nit taxawal ay combat am nga ñëw di dox ci suuf. Kenn ku nekk lu nekk sa wërsëg rek ngay lekk. Àdduna lu nekkul sa wërsëg doo ko lekk. Nañu rafetal mbir mi, xam ne làmb ji yaatu na. Waaw, képp ku ñëw ci làmb yaakaar ne benn mbër rek nga war a mën a tëkk pour réussir, jëru ngay dugg ci làmb, demal defi beneen business. Làmb man dama gëm ne boo ñëwee fekk Balla Gaye, Gris Bordeaux taxaw, am na yeneen combat yu fi nekk, te combat boo ci tëgg liggéey ci rek war na mën a réussir.
Benn mbër bu ñu taxawee combat pare na bàyyi gars yi di dox ci suuf, damay sàq mi sa lan ci foofu. Daa mel ni wax jooju yàgg Double Tyson la di am na lu ñu ci lancé.
Non, yooyu.
Ñun si réew mi lañ dëkk.
Xam nga passe boobu dama ko tourné. Double Tyson laa bëggoon a tëggal. Beneen promoteur la ko Yàlla jagleel, kooku tëggal na ko muy Jabel Touré. Lépp lu mu si mébét, Yàlla na ko Yàlla defal. Man bàyyi ma doon xoyantaan laa tëgg.
Mais yow xanaa bi ngay njëkk a taxawal Double Tyson jàkk face à face boobu, ñun teewoon fa ca place Lamine Samba boobu, Double jëlagul woon beneen avance.
Jëlagul beneen avance. Li juutu loolu, dafa gis ñu proposé ko lu ëpp lu ma ko jox. Mu canc dem jëli loolu la mu jël noonu. Yàlla na ko si Yàlla defal jàmm rek. Man tamit la ma jëloon ci la ma joxoon, li ma ko joxoon jël jox naa ko nawlem. Àdduna moom jërul xuloo. Xaalis boo jël jox ko mbër, bis bu la ko joxee nga am na foo ko dugal. Heure boo joxee mbër xaalis rek, am na mbër moo romb ba jox ko ko. Waaye na rafet rek. Am na yenn yi bu ñu la ko defee di nga fipp nag, waaye da ngay dem ba xam ne jaru ko. Yenn yi boo ko defee sa gëmadi Yàlla wala gëmatoo sa bopp. Waaw, ñun nag lu ñu sonal mooy dañuy jël tout le temps lu matul naar ñu def ko gàdd. Da ngay dem fekk benn mbër boo xam ne xam nga jël ko, xam nga, pour investir ci moom, après lam lay fayee du la neex. Waaye na nga xam ne du ñëpp rek. Mbir moom lu la ci kenn def ci lu la naq, kenn bu la ci defee lu la naqadi, am na ku la ci def lu la neex. Waaw, en tout cas daal maa ngi koy ñaanal la mu dem ba séntu ji ba dugg ci, yal na ko ci Yàlla defal la ko ci gënal. Man tamit li ma dugg ni Yàlla defal ma ci lu ma ci gënal. Yàlla moom lu mu def rek lu gën la, lu rafet la. Xañ na lii mooy li gën ci man, Yàlla jox na ma ko. Wallahi tabarke Seydina Mohamed, li may wax ni du caaxaan de. Bàyyi ma njoon xoyantaan moo ma gënal Double Tyson xoyantaan. Wallahi laasim, barke alqurani karim. Yàlla ndax bi may xañlee mu ngi naan ma li nga bëgg laa lay indil. Xañ na ma ko waaye indil na ma ko. Moo tax sant naa ci Yàlla bu baax a baax a baax.
Moo tax sant nga ci Yàlla bu baax. Ah, yaakaar naa ni fu mu nekk ni mbokk internet Sénégal Buzz 221 kontaan nañ, bég nañ, seen xol sedd na te jël nañ li nga xamante ne tamit moo di moom temps ma jam. Lan ngay tàggoog mbokk internet Sénégal Buzz?
Li may tàggoo mooy di leen di nuyu, di leen di jox seen wàccuwaay, di wax ne am leen gëm-gëm bi rek, liggéey bi nii la, ku nekk mën nga cee bay sa waar. Yéen a ngi ci terrain bi di ci góorgóorlu. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, sàmm leen, sàmm seen njaboot. Di nuyuwaat sama papa, sama kilifa, Père Ba, doomam Mansour Ba ak njabootam gi yëpp, maa ngi leen di ziar. Di nuyu sama xarit Corno Ba, Corno Nourou Ba, maa ngi koy ziar. Di nuyu Cheikh Tidiane Ba, di nuyu Cheikh Baye Kouta, Cheikh Baye Wali, Cheikh Waly Ndiaye, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Di nuyu sëñ Ibrahima Ndiaye, borom la solution, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Di nuyu sëñ Sarr, waaw, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Waaw, sama séeréel bi, mara bu mag bi, maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax. Gis nañ taxawaay bi. Di nuyu ñoom Corno Samba, ñoom Omar. Di nuyu xadara bi, képp ku fi fréquenté rek maa ngi lay ziar. Di nuyu ñoom Tafa Fall, ñoom Aliou, maa ngi leen di ziar, ñoom Aliou Ba, ñëpp bàyyiwuma kenn. Képp koo xam ne yaa ngi may jàppale di ma ñaanal, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Di nuyu tamit waa Gambie bu baax, di nuyu waa Sénégal, di nuyu ñoom Omar ñëpp, di nuyu ñoom Corno Samba, bàyyiwuma kenn. Di nuyu parcelle 1 ba 26, di nuyu waa réew mi yëpp, di nuyu képp kuy dund làmb, di nuyu sama xarit Khadim Gueye, sant Yàlla, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Di nuyu Ousmane Cissé from Atlanta, di nuyu Cheikh Gueye Niga Dia Barcelone, maa ngi koy ziar, Aliou Ly, Abdou Darame, ñooñu samay xarit lañ. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Fépp waaye nekk ci àdduna rek ñi ñuy ñaanal, ñu ngi leen di ziar. Di nuyu tamit Mohamed Ali Ndiaye, Modou Ali Ndiaye, boxeur international, champion du monde. Ndax nit ki xam nga bu lay conseil, di la ñaanal, di la teg ci axe, kooku wax dëgg Yàlla amuñu fayam. Ñu ngi koy ziar bu baax, di ko ñaanal jàmm. Di nuyu tamit coach su Jabong, sunu papa depuis Paris. Di nuyu ñoom Tidiane Kebe, ñoom Keba Diame, sunu xarit yooyu. Di nuyu Ndiol Dieng borom BMG. Di nuyu tamit Lamine Samba, ndax wax dëgg Yàlla mu ngi jàpp sunu liggéey. Sama papa la, lamb boolewuñu. Di nuyu tamit waa CFM, gis nañ liggéey bi, ndax buñu demee ba dem Gambie yóbbu fa lamb ju toll noonu, ñoom taxaw nañ ci, jàppale nañu. Di woo nag Youssou Jigéen Ndour ci drapeau bi ñu ko tuddee France la ca Gambia. Ñu ngi ciy woo Sénégal ak Gambie ak Afrique, Mauritanie, ñëpp ñu ngi leen ciy woo. Di nuyu Babou Mbaye from États-Unis, borom wasaare. Maa ngi ziar réew mi yëpp, di jaalewaat maam Fatou, waa juróom boobu génn àdduna. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, fi mu jëm gënal ko fi mu jógee.
Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu Xaadim, sama xarit la, moo may solal ci daal, di nuyu Mor Kan, Ousseyn Diop, ñun samay tailleur lañ, ñoo may solal. Di leen ziar bu baax a baax a baax, di nuyu tamit Cheikh Gueye, marché Colobane, di rakk Xaadim Gueye, sant Yàlla. Moom tamit daf may ñawal di ma solal, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax, di leen di nuyu, di leen di jox seen wàccuwaay, di nuyu internautes yi nag. Fépp fu waay nekk ci àdduna di suivre Jamaïcain, di ko ñaanal Yàlla, maa ngi lay delloo ñaan gi. Yàlla na la Yàlla defal jàmm, xewal. Mbayang Lum, sama jigéen, di woy ci làmb, di ma taxawu, di ma ñaanal, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, sàmm ko, wéral baat bi. Moom moo Ngom, sama frère, doomu Baabu Ngom, moom tamit ka saalika noonu, duñ toog chaque jour ñu déggante, frère nii la naa di ma taxaw ci côté yëpp. Maa ngi koy ñaanal moom tamit, di ñaanal waajuram, Yàlla may ko wér, bàyyi ko sunu kanam ba ci kanam a kanam a kanam a kanam a kanam, mu gungee njaboot gi. Maa ngi koy ziar baax a baax. Moom moo Yàlla na Yàlla wéral loxo bi, mu dem ba fu nekk ci àdduna mu fay tëgg. Man xam naa taxawaay bi mu am ci man, moom xam na ko, man xam naa ko. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Jërëjëf.
Yàlla ko Yàlla defal jàmm. Jërëjëf. Ah, noonee la tàggoog ñi nga xamante ni moo di mbokki internet du Sénégal Buzz. Ah, ni ñu koy waxee rek, ndaw la, gëm réewam, nekk ci réew mi, di ko doxal, di ko jëmale li nga xamante ni moo di kanama. Ba taxit dañuy ànd ak moom ci wàllu bi nga xamante ni mi nga fa nekk, di ànd li nga xamante ni mooy liggéeyu réewam, ci ànd ak ñi nga xamante ni mooy jëppale li nga xamante ne mooy jàppale jeunesse réewam, ñu jëm ñi nga xamante ne moo di ci kanama. Waaye di béggewaat bu baax a baax ki nga xamante ni moo di Mansour Ba, chéri Mariama, moom it suma xarit la, maa ngi koy béggee bu baax a baax a baax, di béggewaat mbokk internet Sénégal Buzz 221, mbokk yi.
Directeur Jamaïcain.
Directeur Jamaïcain Mansour.
Moom mooy sama directeur moom.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Di lay béggee bu baax a baax a baax, di la kontaane. Ah, mbokk yi, nii lañ ko defee woon, ah, dalal ki nga xamante ne moo di Jamaïcain, di kontaan bu baax a baax a baax ci dalal bi nga xamante ne moom lañ ko dalal. Mbokk yi, di leen jox dig daje ci beneen numéro, incha Allah. Jërë ngeen jëf.